Ñun la waa Allo Kaolack, Allo Dakar, fii rond-point 3 bi. Dañoo amoon ay jafe-jafe yoo xamante ni jafe-jafe yi métti na trop, moo tax ñu woo média bi pour def suñu déclaration. Jafe-jafe yi mooy ñun fii la taxaw yëpp. Kaw sóor bu ñu jàppee ñu fay 24 000 francs mordas. Rosi yaa ngi nii. Yàlla dogal ñu nekk si loolu noonu ay at, pendant des années. Ñoom ñu dem ba élection ñëw, ñu xam ne seen élection yi ñëw na. Léegi ñu ñëw pour bëgg ñëw politiquer. Donc bi ñu ñëwee yóbbu ñu police. Yàlla dogal bi demee police amuñu ñun dëgg. Ñu toog ba yàgg sous préfet woo ñu, waxtaan ak ñun ak waa garage bi. Bin ma laajee ma wax, sous préfet wax, waa président garage bi wax, muy Baye Ndoye, dafa wax ne nan waxtaan. Mais bi ñu waxtaanee mujj nañ déggoo. La ñu déggoo mooy daf ne ñoom wut leen fu ngeen taxaw, ñun ñu gëmmu, duñ leen fa fekk. Ñoom waa garage ñoon wax loolu. Yàlla dogal nag ñu def ay démarches, dem te essentiel Baye Mass bi bàyyi fii complètement, dem foofu noonu taxaw fa di yëpp, jël suñu oto abal leen ko, ñoom ñuy wër di jàpp mordaas. Oto bi ñoo ngi ko jox ko di wax ara, muy jàpp mordaas dem ci yéen xëy soo ba ngoon jot. Ñu nekk foofu noonu liggéey suñu liggéey. Tey ñu xëy dal suñu kaw encore ne fii moo leen fay nekk. Léegi nag d'accord, ñoom ñu yor transport bi, ñun benn GIE lañ yor. GIE bi kayit yaa ngi nii, c'est du valable lañ yor. Tënkuwaat ci benn GIE bu ñuy wax ANAP, mu ngi Thiès, muy GIE yi nekk Sénégal yëpp foofu lañ tënku. Carte moom moo nekk nii, xale yaa ngi nii, ay xale yu ndaw lañ, pile de ay cent nangam personnes nekk seen oto di liggéey. Donc ñun nag li ñu bëggoon di ko ñaan mooy di ko ñaan waa dëkk bi ak borom dëkk bi. Fii dëkk war ma la. Boo demee Bambey gii, gaaru ceer bi ak Allo Dakar ñoo jàkkaarloo tête à tête. Nga dem Dakar, foo dem Dakar am na garage. Foo dem Kaolack fa ñuy taxaw kenn duñu jàpp. Nga dem Ndar, foo dem amul benn problème. Touba dañu am problème boo xam ne nii saa bu ñu ñëwee ñu jàpp ñu fay ñu 24 000 francs yoo xam tëju benn dërëm. Danoo sonn nag. Ñun li ñuy dugal garage, ñun li ñuy dugal garage, li ñuy dugal garage pour l'instant nii, millions yi ñuy dugal garage, ñun xamuñ nu mu toll. Xamuñ nu mu toll, ay millions yu baree baree bari la dugal garage. Léegi nag ñoom ñoo d'accord pour ñu dem fële taxaw fa, tey ñu xëy fekk ñu fa. Ñuy ñaan nag sëñ Mountakha, di ñaan Serigne Siri Abdou Lahat, di ñaan monsieur le maire. Sous préfet moom def na liggéeyam, ndax woo nañu, waxtaan na ak ñun, dalal nañu, wax na maire ndax suñu jafe-jafe maire yëg na ko. Kon donc ñoo ngi tàllal maire loxo mu dimbalu yeneen dëkk yi lañu am. Touba am ko, am fu ñuy taxaw di yàpp suñuy client di ko yóbbu, ndax état moo gën a xam war a gaynde am na dëkk bi. Te xale yi amuñu liggéey. Xale yi amuñu liggéey, li ñuy def. Waaw, monsieur ministre bi am na moom audience muy ANAP, suñu GIE national bi. Ban toogee am dafa dalal suñu xel, xamal nañu moom li mu xalaat moo ñu dem ba am ay garage privé. Dem na ba àgg ak ñun sax, bu ñu demee ba àgg fi ñun ñu sécuriser suñu GIE yi pour boo liggéey kenn du mën a rax. Assise nationale yi ñu doon waxtaan yi dañoo convoqué woo ñu dem toog fa comme ñëpp. Kon ministre bi moom ñoo ngi koy tàllal loxo di ko jaajëfal lu bëree bëri. Xam ne dafa uuf njaboot. Ñun dëgg la ay chauffeur lañu, ay chauffeur transport lañu. Te at nun garage, garage at nunu, garage at nun chauffeur si. Ñii buñ bàyyi woon dem garage, mais blocage am, mais xanaa dinañ dund. Lii nii ñu koy def ñu ni toléré moo gën ñu toog njaboot gi bañ a lekk. Ñun noo bokk ñu dundal Sénégal. Muy d'accord bu leen jàpp ne nag ferewul dara, ndax gasoil bi ñuy lakk TVA ñoo ngi koy dugal station yi, ñoo ngi vidé, ñu am nañ tôlier, mécanicien, électricien, péage bi chaque jour Allo Dakar dugal di 11 000 francs bis bu Yàlla sàkk, 30 000 gasoil. Kon ñoo ngi tàllal état loxo mu jàppale ñu am ay licence comme ñëpp, bañ ñoo fay, bañ ñoo fay waaye ñu defoon recensement parc automobile, indi ay oto jox ko chauffeur war gaynde yi ñu liggéey fay, kenn ba ñoo rax. Li gëj nañoo liggéey, gëj nañoo liggéey, gëj nañoo liggéey, gëj nañoo liggéey. Waaw, gëj nañoo liggéey trop. Waaw, sonn nañ trop instant bii. Ñoom nag ñoom ñoo waxoon nañu dem fee ñu toog fa liggéey. Tey ñoo xëy fekkaan ñu fa. Police nag duñ ko wax dara, c'est parce que liggéeyam lay def. Police am na droit képp ko taxaw di ko jëli mu ñëw fekk la fa jëlee la fa, loolu dañu koy nangul. Waaye ñoom it ñoo ngi leen tàllal loxo ñu jàppale ñu xam ne ay Sénégalais lañu, du ñuy Malien, du ñuy Burkinabé, ay Sénégalais lañu. Sonn nañ trop te njaboot gi bari nañ, ñi ëpp nañ nii.
Wuute dëkk yu bari, dëkk bii day dëkk boo xamante ni titre foncier la, am ay réalité yoo xam moo fi dox. Ñun ñi ay taalibe juddoo si dëkk bi, màgg si dëkk bi, yaroo si dëkk bi. Am na loo xamante ni bu doon beneen dëkk la kon lii jeex na tey, mais jox nañ cër borom dëkk bi, jox nañu wàccuwaay ñi nga xamante ñooy kilifa yi nekk si dëkk bi. Fii mbooloo mi fi nekk, jeunes yi fi nekk, bu leen neexoon bu ñu leen newoon tey jëlee leen taxaw fi taal pneu yi xeex dañ koy def, mais loolu duñ ko def ñun parce que dañuy joxe war may dëkk bi. Ba tax na lépp lu ñuy def dañ koy waxtaanee ba kilifa bi dégg ko, jàpp nañ ko. Li ma si bëgg a dolli mooy kon li président Fallou Sène wax loolu moo nekk. Coow li bi mu jógee ñu ñoo doon calmer booy yi fii depuis un mois ni ñu ngi fi coow lii ñuy calmer booy ne bu leen xeex bu leen xuloo, lépp dañ koy lijjanti. Bañ doxee dem si préfet mu woo ñu waxtaan ak ñoom, waa gaz ñëw fi ñu waxtaan ak ñoom, ñu convoqué ñu garage, ñoom waa gaz président Baye Ndoye convoqué ñu garage, ñëw gaz toog ak ñoom waxtaan ak ñoom, ñu xamal ne ñu ñun liñ bëgg mooy rond point Total ngeen bàyyi ko.
Rond-point Tata ngeen bàyyi ko, wut fi ngeen làqatu. Boo ko defee ñu gëm te liggéey bi doon na loo xamante ni demal Dakar, demal Kaolack, demal Mbour, demal Kees, foo dem gaz Allo Kaolack war gaynde ñu ngi taxaw di liggéey seen liggéey, amuñu benn problème. Pourquoi pas fii si dëkk bi Touba nga xam ne yërmande fii la war a njëkk si Sénégal, mënuñu ko fi am ñun doomu dëkk bi? Te fii amu fi kenn ko fi sàcc wala nga fay fen wala nga def loo xam war ko fay def. Liggéey lañu gëm, liggéey la ñu bëgg. Ñii nag dinañu bàyyi ñu liggéey pour A ou pour B. Duñ xeex ak ñoom nag, duñ xuloo ak ñoom, dañ xam fi ñuy war a jaar ba war a liggéey fi ñu war a liggéeyee. Parce que fii ñu fi joxee dama seet fi ngeen nekk pour ngeen gaare fa, toog fa, liggéey fa. Ñun ñoo déplacé dem station Shell nekk fa. Yàlla dogal démb lañ fa nekk ak tey. Xëy nañ fa ñëw tey nag fekk ñu fa bëgg ñoo indi programme ñu coow, te ñun coow ñu ak ñoom, xeex ñu ak xuloo ñu ak ñoom. Liñ bëgg mooy nañ ñu may jàmm, bàyyi ñu liggéey suñu liggéey. Di ziar waa Sëñ Muntaxa bu baax te xam ne kon li Fatou Sène wax léegi, corps policier yi moom, wax dëgg Yàlla, ñun ñu ngi leen sant bu baax, leen gërëm, parce que am loo xamante ni ñun duñ ko def ak ñoom. Toujours seen liggéey la ñu nekk, mais problème yi am ñun ak coxeur lañ ko amal, di ñu fayloo chaque jour ay 12 000, 24 000. Sëñ bi, loolu moo war a jeex si dëkk bi, loolu moo war a jeex si dëkk bi, te day jeex si dëkk bi. Ñun ay magum jëmb lañ, ay responsable lañ. Fii képp koo gis famille la yor, yor kër. Ñii dañoo leb si banque bi xaalis, ñii teg ay natt si seen koñ, ñëw jënd ko ay oto, taxaw fii pour sutura si, pour liggéey si. Ay doomu aadama jóge si àll bi ñëw ne leen du ngeen fi liggéeyee. Sëñ bi, loolu mooy jeex si dëkk bii. Nañ ñu bàyyi ñu wut fi ñu taxaw, ñu liggéey, ñëpp nekk si jàmm. Client Allo Dakar bii jur particulier, àdduna du neex a neex a neex ba mu dem garas. Client bi dem garas, àdduna du neex a neex ba mu ñëw si war gaynde yi. Kon nañ ñu bàyyi ñu jéem a liggéey ni ñu ko bëggee liggéey, jéem a xool nu ñu waxtaanee, ñu xool fu ñu bàyyi ñu toog fa liggéey bu ñu bëggee jàmm am, te jàmm rek la ñuy woote ñun saa.
Liggéey bi ñuy def nii mooy Allo Dakar bi gaa yi bëgg ñu ko tere nii. Lu mu dindi si dëkk bi dafa bëri. Boo seetloo banditisme, Allo Dakar bi da ko ñëw fay ko. Boo seetloo chômage, Allo Dakar da ko ñëw fay ko. Yaa ngi dégg? Te Allo Dakar yi nekkuñu n'importe qui. Allo Dakar buy yëngu si Allo Dakar, man boog man sama kër Allo Dakar moo ko yor. Si laay dundal sama njaboot, si laay defal sama jabar, si laay defar ku ma bëgg a defar, si Allo Dakar bi laa koy defar. Yaa ngi dégg? Sàcc ñu fenn, ñu reyu ñu nit, dañuy liggéey. Est-ce que yaa ngi dégg? Dañuy liggéey. Te sommet mu génnee si dëkk bi dafa bëri. Boo seetloo jamono ji avant Allo Dakar di xew, banditisme dafa bëri, ñu bëri ñu ngi toog liggéeyuñ. Te Allo Dakar entreprise la. Entreprise boo xam ne day dimbali ndaw ñu bëri. Parce que da ngay gis ndaw joo xam ne amul liggéey, nga gis ku mel ne sama grand wala sama frère wala dara, ma imposé la, dugal la si liggéey bi, nga jënd oto jox kii muy liggéey, bu subaa mu jëndaat beneen oto jox kii. Kon entreprise boobu mu ngi dox, mu ngi dimbali jeunes yu bëri. Chômage amatul si dëkk bi ndax amoo Dakar. Te tey Allo Dakar, demal Mbour, Thiès, Touba wala Tivaouane, foo mënti dem si dëkk bi, Allo Dakar bu fa bu boo duggul, boo duggee si kër, bu fa ñaar nekkul ñett a ngi fa, bu fa ñett nekkul ñeent a ngi fa. Te ñoom ñëpp Allo Dakar nañuy liggéey. Maa bëggoon ñu xëy rek ñu ne gaare leen Allo Dakar yëpp nga xool.
Malade bi yàkkam.
Bu gaaral nga ne gaaral yëpp Allo Dakar dootu ñu liggéey, nga gaare war gaynde yëpp nga xool, nga dugg si dëkk bi nga xool, duggal Dakar. Doo duggee Dakar, jeunes yaa ngi fa toog fees fa dell. Buñ gaaroon oto yi, boo duggoon Dakar, jeunes yaa ngi fa toog fees fa dell. Boo dugg Touba, jeunes yaa ngi fa toog fees fa dell. Fii kenn xamul ñaata oto ñooy génn fii par jour di dem Dakar rek ñëw fii Touba.
Surtout malade, surtout malade.
Barke Sëñ Touba.
Ay.